Taxaw ku ñuy wax Seynabou Diop, nekk femme responsable. Dañ la doon laaj ci wàllum politique bi tey ak taxawaayu jigéen ci wàllum politique.
Di rafetlu déplacement bi ngeen def ñëw fii Thiocé Est ONCAD. Di nuyu sama xarit bi ñi koy wax Ramatoulaye Seck, bëgg ONCAD, fonk waa ONCAD, te lépp lu muy def rek bëgg na waa ONCAD bokk ci. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, di leen sant yéen tamit, yéen ñi yor télé bi, rajo bi ak télé bi yëpp, ñu ngi leen di sant. Ah, ñun nag ñu ngi nekk Thiocé Est ONCAD, bëgg suñu quartier, bëgg ku ñu jàppale suñu quartier. Te politique bi dafa toll foo xamante ni da ngay jàppale nit ba mu falu fàtte la. Waaye ki nga xam ne ñu koy jàppale muy El Hadj Omar Sy, nekk ci mairie bi di def lu baax, nekk ci Mbuur di def lu baax, di wax lu baax. Omar Sy ba muy yëngu ci social depuis 2001 ba léegi mu ngi ci social di jàppale nit ñi. Ñu jigéenu ONCAD yëpp dañoo jóg laxasu jàppale Omar Sy, dañ koy woteel mu yor mairie bi. Ndax Mbuur gii ñun xool nañu xam ni Mbuur amuñu kenn kuñ fi mën a teg ku dul El Hadj Omar Sy.
Taxawaayu jigéen ci wàllum politique ak violence yi.
Nit da ngay bëgg sa réew, nit da ngay bëgg sa bopp. Ndax lu tax man la nit da ngay bëgg sa bopp mooy da ngay yor sa doom ji jigéen sax xëy ñu ne man de yaay maa ngi dem kii ba mitin ba, te fekk demul mitin ba de, fu ko neex lay dem. Wala koo xamante ni moo ko ëpp capacité, gën koo mën a xam, dugal ko ci loo xamante ni tooxi doona goo xamante ni ëllëg nga war a dem ci yoon doo am ku la jàppale. Te loolu dañ koo war a lijjanti ñu waa Mbuur, ñu jàppaleen ci, jàppale xale yi, jàppale mag ñi nga xam ne ëllëg lu mën a am rek nit ñi dañuy jàppale. Loolu daal la ñu bëggoon.
Ñun de dégg lañ ci am nag, wax dëgg Yàlla, dégg moom lañ ci am. Ndax ñun fii ONCAD Yàlla dafa def ñu doon ay jigéen ñoo xamee ne nii ñu takku ànd di xàccandoo di dóorandoo, doon nag it ay femmes yu responsable ñoo xamee ne ni dañoo yaru démb tey doog a ñëw. Premièrement, li ñuy wut ci jigéen muy diine, majeure partie bi defe naa ne boo leen xoolee rek physiquement di nga xam ne ñii am nañ yar, am nañ teggin, am nañ diine. Kon defe naa ne loolu bu ko jigéen jiitalee, violence du ci war a mën a bokk. Kon ñun fii ONCAD moom zéro violence moom, ñun bokkuñu ci lool te ñun rafetlu wuñu ko nag. Nañu bokk ànd, bokk ndey, bokk baay, bañ a xuloo, bañ a xeex. Ku ñu taseel ci mbedd mi aussi te bokku ñoog yow camp du teye dañuy kafree. Ñun bañ nañ ko ba kuñ ci taseel dañ la naan suñ la téyee ba dóor la ba bàyyi la, nañ la dóor ba toog sa kaw. Te lépp dañ koy kaf ree, sànnante xeer rek dem ci fo ak ree. Ñun fii loolu moo fi xew.